Kan moo la yónni? Boobu baat boobu ngeen dégg, chef Sow la, gendarme jiite woon contingent yi nekkoon foofu, élément gendarmerie yëpp yi nekkoon foofu, chef Sow moo leen jiite. Moo ma ne kan moo la yónni. Dégg ngeen ah, ñu avancé, continuer ci vidéo bi ba léegi.
Kan moo la yónni?
Ngeen dégg benn baat bu ne day fen, damm leen tànk yi. Baat boobu baatu nervi la. C'est important lu ñuy def nii, parce que c'est une démonstration technique boo xamante ni lii ku ko dégg soo dul naafeq di nga xam ne ñun ñoo nekk ci dëgg. Ñu déglu, day fen, dama leen tànk yi.
Ba ma jàppee yow, ba ma la jàppee yow, ba ma la fekk ngay déggante affaire. Chef, mën naa wax ak yow. Ba ma la fekkee yow, la nga doon wax si téléphone bi. Maa la jàppee, man maa la jàpp, man maa la jàpp man. Mais yow dégguma la nga ne nu ful bi ñëw. Yow sa diggante Yàlla, dégguma la nga wax loolu. Waaw, mais yow mën nga fen de. Chef, yow ma dégg la nga ne nu ful bi ñëw. Chef, ma wax ah.
Kii ku dégg baatam bi xam ne du gendarme, nervi moo doon wax noonu. Nee na moom moo ma jàpp. Loolu confirmé na man d'abord lu ma njëkk a wax ni ay nervi ma njëkk a jàpp balaa maa woo au secours gendarme yi. Féete na boor. Moom mu ne bu ma jàppee daf ma fekk may wuyu téléphone, te man wax naa leen ne dañ maa fekk may wuyu téléphone, ñu nangu sama téléphone, raccroché ko, ñoom nervi yi menacé ma de mort. Moom mu confirmé ne yow man maa la jàpp, yow man maa la jàpp, te bu ma la jàppee dégg naa la nga naan na ful bi ñëw. Xam nga fii lan lañ doon wax fii nii ñoom, parce que lii ku nekkul ci lieu de crime bi dina mën na kii, parce que fii dañ doon expliquer gendarme yi ne leen man dama doon wax ay nit, ay jeunes ñu ñëw pour ñu dem attaquer Pape Malick Ndour bi nekkoon seen TV di def émission nu melaan. Déglu leen bu baax li ma leen di wax, c'est important. Na ful bi ñëw. Ñi ngi ma jàpp vers 23 heures moins, xamatuma heure exacte bi, parce que ay 22 heures et demi moom leer na ma ni passé na, waaye bu ñu may jàpp 23 heures sa jotul. Bu may nekk ci seeni ay loxo, maanaam jëf yii di am. Xaar leen ma tegal leen benn kii. Nee na daf maa jàpp may woote téléphone naan na ful bi ñëw parce que dañoo war a dem attaquer Pape Malick Ndour bu nekk seen TV. Au même moment, même instant, Pape Malick Ndour bi nekkoon digg seen TV toog di def émission avait reçu l'information. Moo waral mu wax lii.
Ñan ñooy taxaw naan Pape Malick nañ ko fekk Sen TV? Bon, bien vrai que il peut venir ah. Ñan ñooy taxaw naan Pape Malick nañ ko fekk Sen TV? Bon, bien vrai que il peut venir ah.
Il avait reçu l'information, moo tax mu wax ko ci télé bi. Ñoom ñooy wax Pape Malick nañ ko fekk Sen TV, mais bien sûr ils peuvent venir ah. Même moment, xam nga lii émission baa ngi ci YouTube bi ba léegi, 23 heures 24 minutes la moom Pape Malick Ndour wax lii. Lii ñuy def nii du woon suñu cër quoi, lii enquêteurs yi ko war a def. Lu ñu nekk di def nii, di def démonstration technique, parce que lii mooy indice yii bokk na ci lu ñuy woowe indice, c'est des éléments concordants. Lii c'est le rôle des enquêteurs et certainement ñu ngi koy def, mais comme ñu ngi génn di manipuler pour renverser la situation, pour nous présenter nous comme étant des vulgaires criminels et que ñoom ñooy innocents yi quoi, et pour des considérations politiques moo tax ñu bëgg leen jàpp. Kenn du fi falsifier histoire fii. Loolu benn la. Ñu delluwaat, ngeen dégluwaat. Bon, bii vidéo torture bi laa indiwaat.
Chef, man je peux parler avec vous, hein? Chef, chef Sow. Chef, mën naa wax ak yow ah.
Kon xam ngeen ni existence Chef Sow am na. Chef Sow existence am na. Nañu dem.
Wallahi azim, lu ma lay expliquer sànq. J'avais un ami et vous pouvez
Wallahi azim, lu ma lay expliquer sànq, j'ai un ami di ko expliquer sama kër xarit bi ma jógee. Man sama première déclaration lan laa wax? Sama kër xarit laa demoon seeti ji ko ginnaaw bu ñu tëjee UCAD. Ma ne dama koy dem masawu, pare di ñibbisi, ñu dogaale ma ñoom. Sama xarit boobu fan la dëkk wala fan la nekkoon jamono jooju këram?
Sama gaay yi, diglu ngeen Pa Abdoulaye Touré, leeral yu am solo yi nga xamante ni leeral na ko tey ci conférence de presse bi.
Matul 2 weer, 2 semaine ñu def ma gis.
Sama gaay yi, affaire yi doy na war, doy na war trop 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 trop. Maam daal ñii ci ay xeetu manipulation rek ci la ñu nekk, def li ngay def ba pare, maam génn ci télé yi toog Yor sa xeetu manipulation rek di wax, te li ngay wax dara du ci dëgg, dara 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 du ci dëgg. Pape Malick Ndour génn semaine bi passé di victimiser wu ci kanam sénégalais yi, di ñaan ak di jooy toog. Pape Malick, laa ilaha, Pape Malick Ndour nakate na gaa yi sëñ bi, gaa yi sëñ bi, gaa yi yéeme nañ. Laa ilaha illallah, sama gaa yi. Waaye nag yéen déglu ngeen Pape Abdoulaye Touré, démonstration yu am solo yi nga xamante ni démontré na ko mbir mi. Déglu ngeen ko bu baax a baax a baax. Def na démonstration yu ama am solo, partie par partie, loo xamante ni liggéeyu justice la woon. Pape Abdoulaye Touré ñëw toog démontré pièce par pièce ngir lan? Manipulation yi nga xamante ni gars yi nekkoon na ci. Sama gars yi, dossier Pape Abdoulaye Touré bii dossier bu sérieux la. Li justice daf ko war a jër amee liggéey ci. Ñi nga xamante ni ñoo doon def torture yii, dégg ngeen li ma leen tegal sànq. Sama gars yi, ñii dañ leen a war a tëj ci kaso bi, barke alxuraan. Ñii dañ leen a war a tëj ci kaso bi ba dem ci caabi ji, ndax xeetu jëf yu ñaawteef yi nga xamante ni nekkoon nañ ko Sénégal, jëf yu bon yi nga xamante ni nekkoon nañ ko Sénégal, ñii dañ leen a war a tëj ba damm caabi ji. Mais na ngeen xam ne seen affaire manipulation yooyu du jàll. Loo leen fi def danañ ko démontrer pièce par pièce. Pa Malick Ndour nag, na nga xam ne commencé goo sax, maanaam commencé goo sa xeetu manipulation yooyu ngay def. Ah, yow ak maître El Hadj Diouf, ah, génn di taxaw di fen ree loo xamante ni sëñ bi xale bu ndaw sax bu ko déggee xam ne li ngeen wax dara du ci dëgg. Léegi tey moo ngi ni Pa Abdoulaye Touré génn na, démontré na ko pièce par pièce. Na ngeen xam ne la woon woon ne na léegi moom jub jubal jubanti lépp dinañ ko teg ci aksi. Mais sama gars yi, ñi bon nañ, barke alxuraan karim.